Xamal ne kii sëñ Abo Guèye mii di tàgge, kaddu yii mu ci wax, lu kaddu yi rëy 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 rëy, képp ku mas a nekk kër sëñ Saliou, boo déggee xibaaru sëñ Abo Guèye bii, boo mënoon a yëkkati kaddu yi ëpp doole yooyu, da nga ko yëkkati. Sëñ Mat Jóob mii nga xam ne sëtub sëñ Masamba Jóob Sam la, ba bis ni ki tey jii sëñ Cheikh Mbacke wàccewu ko, ma nga woon ca daara ji. Sëñ Sooy bu joxoon ko sëriñ Saliou, mu ne fi jàngal fi ñu bari alxuraan bañ mokkal, jàngal fi ñu bari xam-xam bañ am xam-xam, bokk ci jëwriñ yi nga xam ne dem nañ ba samp daara jox ko muy jëwriñ ni kër ga lu mat 313 personnes mu jiite leen. Di jàmbaar joo xam ne xamut lu bon, mësu koo wax, mësu koo def. Foo ko fekk mi ngi jaamu Yàlla, di jàng wala muy jàngale. Waay waay waay, keno bu mag a mag a mag a mag fàq na ci ku ñu xam ci diine lislaam nag. Sëñ Mat Jóob mii, bëgg naa képp koo xam ne bokk nga ci majlisu silatu rahim bii, waay waay, nga ñaan lañu ko Yàlla.